Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may moofa ino gayna yon ba Yirim Jaga oxe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Yéen ñaar lan la?
Tabal ne oto bi, tabal ne oto bi.
Yéen ñaar lan la?
Eh, doo dara yow.
Waa fils.
Waaye yéen ñaar lan la?
Liiru daal mi ngi nii, nee na yëgalu ma ko sama open press bi.
Jeudi la moom la.
Jeudi te man dama ko doon dama ko jox cër boo xam ne du ma damay ñëw woo ko téléphone, du ma romb rek wax ko. Téléphone laa ko bëggoon woo ndax moom open press bi yëfam la, ndax Balla Gaye laa ciy sargal. Te ku sargal Balla Gaye moom mi ngi nii tuddee Balla Gaye doom. Balla Gaye nag tuddeewu ma ko doom, waaye am naa sama sargal. Sargal bi laa koy jox. Léegi nag liiru jaan buñ sargalee Balla Gaye moom lañ sargal. Waaw, ñun amuñu ku dul Balla Gaye fii champion.
Mais lan moo tax nga
Moom lañ tuddee suñu open press parce que ñun amuñu ku dul Balla Gaye. Géejawaay Balla Gaye a fi ne. Balla Gaye mooy le lion à vie. Balla Gaye li mu def ci làmb géejawaay nit dootu ko def ci làmb. Muy révélation bi ñëw ak ñi ñëw ba pare ñi dem ak ñi bàyyeek ñi waaj a bàyyeek. Balla Gaye li mu def ci làmb géejawaay nit dootu ko fi def à vie. Ku fi def da ngay mot, da ngay sàppali rek, waaye Balla Gaye safal na lépp. Ñun nag du ñu wàlle yaani, du ñu dem ci àll bi. Balla Gaye lañ jël def ko suñu idole, mooy suñu lépp ci làmb. Suñu jàppee làmb nii bëgg ko, Balla Gaye tax. Moo tax suñu open press jeudi incha allah géejawaay ñu jël ko war ko cee sargal, tuddee ko open press bi.
Mais gis nañ ko fan yi muy def ay entraînement yu intense.
Balla Gaye bàyyi ko noonu ruxam rek, lim bëgg xam na ko. Fu mu nekk nii gaynde mer la fanaanoo. Balla Gaye ay waxam ci làmb dootuma ko wax nii, nañ ko bàyyi mu liggéey, nekk ci bagage am, nekk ci mbiram, yàlla lafal ko cat. Mais suñu open press bi moom lañ ko tuddee jeudi incha allahu rabbi, quartier Cheikh Ngom fi ma juddoo laa ko defee.
Mooy fi nga daan defee rek.
Déedéet, bi yoon fi ma juddoo laa ko defee, fi ma yaroo laa ko defee woon. Mais bi yoon fi ma juddoo màggee fa, quartier Cheikh Ngom foowee fa sama àdduna yëpp ma defee ko fa, fa laa koy defee incha allah.
Mais Boucher, dañoo gisee da nga am combat, mais fan yi ba tey Boucher dañuy woylee pour yaa ngi ci réseaux sociaux yi, ñu bari ne Boucher lan moo tax mu am combat chaque jour di décortiquer ci Ama Baldé Modou Lô.
Mais lamb kii la, non stress la. Man lamb jaaxaluma. Man lamb fi ko gars yi teg nii dépassé naa ko bu yàgg a yàgg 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 yàgg. Gi nga fu mu nekk nii bu subaa bu samedi ma war a bëre samedi, buñ ma woowee benn programme fay ma xaalis ma dem couvrir ko. Barke alxuraanu karim. Parce que lamb du stressé, lamb déstressement la. Lamb boo stressé am problème ba pare, boo paree fépp nag nga pare sa lépp. Non, loolu amoo looy ragal, amoo looy tiit. Waaw, Jokkel lépp lu mu soxla, lépp lu mu ñoddi fii la ëppee.
Mais dégg nga ko.
Lan la?
Sortie bi mu def.
Lan la def?
Seetaanoo ko.
Non, du ma seetaan Jokkel.
Nga ne lan?
Soxla ba seetaan Jokkel.
Nee na combat bi dafa entraîné def li muy def, te nee na yow fi nga ko teg moom tegul foofu combat bi. Nee na ci kàttanu yàlla dinañ gis retour bu garaaw.
Combat bi du retour, du pousse, du passe. Jokkel maa koy duma dumay met daan ko, jàppantew ma daal. Waaw, aw ma jotu jàppante yi muy def noonu ak kéwél jàppante ay 150 minutes def ma ko.
Mais dégg nañ ko mu ne moom entraîné woo, yaa ngi wër kii bi.
Mais Loolu mooy dëgg, entraîné wu ma, defuma dara, dawuma, aw ma gàllaaj, aw ma dara. Moo am lépp, moo am Kéba. Kéba am na xaalis, Kéba mi ngi fay maara yi, mi ngi may, mi ngi jënd samay maara, mi ngi, waaw, mi ngi def.
Kéba Kanté.
Waaw, mi ngi maara yi nga xam ne tey am na ñu bari ñoo xam ne dañ ma doon ñaanal. Kéba mi ngi leen di jox xaalis di leen jënd pour ñu ñaanal ko lépp. Fi mu ne nii man su ma juumul aw ma sëriñ yu bari. Fi mu nekk dama doon am ay 150 sëriñ, mais instant ñaari sëriñ rek laa yor. Du ma tudd seen tur nag, bi bis baa di ngeen xam ñan la am. Mais nag maa ngi sant yàlla bu baax a baax a baax, jullu ci yonent bi, ndax am naa suñu borom. Waaw.
Mais ñu gis ne ñaari combat yi nga teg la du risque, ñi naan Boucher sax du bëre beneen combat bi.
Est-ce que du ma jël avance su keneen tey ci ngoon suba?
Loo wax ni?
Ablaye Diop xaas bëgg na sama combat.
Muy trois combats.
Muy trois combats. Jàmbaar production tamit bëgg na sama combat.
Mais kon ñaari combat yi c'est vrai da ngay bëre wulli bëre.
Alxuraanu Karim, damay bëre le 29, bëre le 12. Barke Cheikhul Khadim, damay bëre le 29, le 31 ma dem Paris jël ñetti séquence su benn semaine ñëwaat pour wulli incha allah rabbi.
Ok, kon ñaari combat yi du diis.
Non, lamb weesu na foofu.
Mais beneen mooy absence Ama, noo gisee?
Absence lan?
Ama Baldé.
Ama mujjeewu ko fi te du ko fi njëkkee, njëkkeewu ko fi te du ko fi mujjee. Fii ñu bari kii nañ lamb mental la. Comme que moom mentalam daf ko may ne du dem. Yaa ngi dégg? Mentalam daf ko may ne du dem signature. Kon bu ko neexee du dem. Modou Lo tamit bu ko mentalam mayoon loolu, parce que nit ki li ngay xalaat rek la, mental. Waaw, man maa ngi nii ba démb bàyyi naa sam benn sëriñ, ndax munoo ñëw ma fay la sama xaalis nga naa ma ndax yaa ngi entraîné.
Loolu la sëriñ bi wax.
Waaw, loolu dama lay bàyyi, doo ma ñaanal, ndax man dama la fay pour nga defal may loo xam ni même su ma entraîné wul damay daan, waaye nga naa ma ndax yaa ngi entraîné, daa mel ni kon man may daan. Waaw, ma bàyyi. Woo na ma dem ba sonn pour ay sarax, ma ne ko maa la woowaat léegi boobu ba tey, te jotoon naa jënd 18 kilos pomme, 40 kilos banana ak meew biridel.
Waaw, biridel yi 56.
56 biridel. Sama xaalis boobu yàqu na. Ma dem Rwanda, mu woo ma téléphone ne ma yow foo ne doo entraîné. Ma ne ko ah sëñ bi yow man, waaw, ma ne ko sëñ bi, ma ne ko sëñ bu ma lay fayil bañ a daj loolu yëpp moo tax ma fay la.
Demal nga soowi.
Demal nga soo mars kanaara def kii arrière. Ma ne ko sëñ bi.
Sëriñ, est-ce que yabaluñ ko si yow?
Non déedéet, sëriñ bi daw na responsabilité bu yàgg, mais garaawul.
Daa jàpp doo daal.
Waaw, loolu mais tama fay ko.
Mais beneen mooy da nga am benn wax boo xam ba tey yaa ngi foofu. Ama Baldé ak Modou Lo gëmoo ñu sifflé ko.
Gëwma ko, lamb ji gëwma ñu sëgg ñoom ñaar ba tey. Waaw, ba Ba gannaaw suba.
Ba tey yaa ngi fa.
Waaw, gis naa nag Fallou Ndiaye dugg ci Baye Ndiaye, xam nga ñooñ nag moom Fallou Ndiaye nitu dëgg laa ñu ay crack lañ. Ñëpp dugg, mais affaire bi du foofu.
Ba tey duñ songo.
Non, gëwma ko. Ba tey Booy dimbali ma ak Pathé Baldé, gis naa ko muy wax rek.
Retour Pathé Baldé noo ko gis?
Yaa ngi dégg, sama grand la nag. Am na fu ma ko tegoon, mais léegi loolu day jeex.
Ndax lan?
Pathé gis naa ko muy rappi rappi di wax di kërti kërti.
Jël na buzz bi yëpp.
Pathé bësu lan la yor, bësu muus. Pathé man ñooñ duma ñooñu de, ay nii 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 non. Pathé man xoolal kër Fallaye ñëpp maa leen mën. Ci yow nga dégg naa moo fi dàq bëre, loolu la ñu waxoon.
Waaw.
Pathé bul ma laaj.
Naroo jël avance am.
Pathé man yaa ma mag ci làmb, yaa ma njëkk ci làmb. Mais Pathé dama laa ëpp doole fuuf.
Yow bu ñu la joxee place Pathé Baldé nga jël ko avance bi. Oto bi kenn xoos ko.
Non, Pathé Baldé na xam ni ñun ay xale lañ.
Bu la joxee avance am nga jël ko.
Bam laajaat ma.
Yow retour am nga fi bëgg a créer de.
Non, Pathé na yam day nappe rek. Munumaa daan, munul daan mbër. Pathé munoo daan kenn. Yaa ngi dégg? May ñu. Munoo daan kenn, ñëwal ma defaral la njar nga naan soow. Yaa ngi dégg? Jox la xaalis nga dugal sa poche doxi say soxla. Loolu laa sekk ak yow. Mais sama avance boo ko bëggee jël wala ngay wax ci man di nga ko wàccu de.
Fi may jeexale ak yow, da nga def benn geste bu rafet. Ñu gis ne ndeysaan da nga yëkkati ay jasneer ñoo di ko séddale paa yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci écurie ba. Ñu gis ni geste bi ñëpp ko rafetandoo. Ka inspiration boobu fan nga ko jëlee?
Njambaan sama xarit la, damay waxtaan ak moom. Njambaan dem lu mi ngi nii foo ñu gis ñooy ànd, àndeewuñ dara nag, du dañuy ànd te Yàlla tax. Sama xaritu démb la ba tey. Bàyyi ñëpp tuddee ma doomam, ndax doom bu jigéen la am. Amoon yaakaar pour tuddee ma doom bu góor, amul doom bu góor, mu tuddee ko sama jabar. Kon man la ko tuddee. Kon man ak moom ay xarit lañ yoo xam ne Yàlla moo ñu boole, mu ma gënal ko sama bakkan nag. Mais ñuy waxtaan, mu ne ma lii boo ko defee dina rafet. Ma dem jënd ay 10 mètres yu bari, paa yi mat nañ set. Ku ne ma jënd la 10 mètres jasneer, 10 mètres jasneer 112 000 la. Ma jënd ci 7 10 mètres ba pare, paa bu ci nekk tegal naa la ci koppar nga dem ñawlu. Waaw, loolu nag leçon la bu ñu wane, mais nekkul loo xam ni ñun ñu ngi def lépp loolu, ndax ñun Yàlla moo ñuy fayal boppam. Ñun lijjantiwul lu nit ñi di wax, waaye nag Yàlla moo dañuy def loo xam ne tey bu ëllëgee yeneen bëri gis ko bëgg ko, bëgg koo def, am ay yéene def ko, ndax ñi ma ci woo bari na pour am yéene def ko, xam nga. Te loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. Di wax ñëpp ni incha Allah rabbi président Mouna mi ngi États-Unis, parce que docteur yi, xam nga docteur Amérique yi du ñu bàyyi xale bi mu génn tant que parewuñ ci moom. Foog ñu jox ko ay vaccin, def ko ay affaire, xam nga.
Ñëpp ngay gis.
Waaw, duñ ko jé, ñoom dañoo fonk doom daal.
380 personnes fay nekk.
Bokkut ak fii nga xam ne boo juddoo tey saa si ñu bënn la. Gi nga Amérique, boo juddoo di nga toog 2 mois ñu lay soog a bënn. Jigéen xale bu ndaw. Mais fii da ngay judd tey saa si ñu jam la piqûre bi, bënn ko ak épingle. Xale bi moo tax day yuuxu weer, xam nga.
Mais noo koy naxee?
Ba pare am na lu garaaw lu ma war a wax après ci affaire accouchement, ndax man dama assisté États-Unis, dama xool, dama gis. Mais barke Mouhamadou Rasulullah, Sénégal hôpital yi war nañoo liggéeyaat bu baax. Ba pare war nañoo bàyyiwaat seen xel bu baax ci doomu aadama, gën a fonk doomu aadama. Sage-femme yi fii, sage-femme mu Ndakaaru yi, Nañ fonkaat doomu aadama, barke alxuraanu karim. Fee da ngay wasin ba pare doo xam ne am nga doom. Barke Seydina Muhammad, tant que yow teguñ doom bi sa kaw doo xam ne am nga doom. Ndax ni ñuy tekkeeree nit, ni ñuy jàppalee nit, ni ñuy bàyyee xel nit, boo ñëwee yaay priorité. Ak lu mën a xew ci hôpital bi, yow mi ñëw accouchement yaay priorité. Ñu lay xool, di la nabb nabbee, di la lapp lappee, di la takk takkee, di la jagg jaggee. Mais fii dégg naa dañ lay mbéj, di la jéppi seen xol. Sage-femme warul mel noonu. Après dinaa ci def interview boo xam ni lépp étape par étape pour ñu gën a fonk doomu aadama, gën a fonk jigéen bu wérul, gën a fonk bébé.
Léegi nag ngeen naxee Princesse Mouna, gis nañ àdduna bi yëpp ndeysaan dañoo dem benn instant boobu dañuy jëli say vidéo ak amour bi ngay joué ak sa doom, mu dem benn instant sax gaa yi ngi koy TikTok.
Waaw, gisoo xale la, liir la nii, mais bu ma yaayam wooyee nii appel vidéo day jékki-jékki ne parce que yàqam namm na ma. Yaay ji da koy naj te man dama koy jël légèrement naan koy bàyyi yaayam, yaay baayam. Waaw, mun naa mun naa mun naa.
Nga ko lan?
Fallou Ndiaye namm naa ko nag, combat bi waxu ci.
Waxal ci
te sama xarit la. Monument nag mooy magu Balla Gaye, mooy sama mag, mooy magu Géejawaay.
mooy magu
Sa rakam Maguette Seck tey.
Kii ji Maguette Seck, lii ndogal la woon, mais Maguette Seck ak Dieye amuñu benn problème. Maguette Seck ak Géejawaay, Maguette Seck fii amu fekk kenn problème. Nit ku baax la, cat la, te lii bu ko dalul woon na xaar dee.
Très bien.
Yaa ngi dégg, lii moom ndam la ci moom sax, ndax tey gàllankoor la boobu ba tey mi ngi dund ci jàmm te dara dalu ko, feebarul, amul benn problème. Bu ko lii daree na ko sante Yàlla. Maguette nit ku baax la, fa mu dewoon noonu gënul ña fa ne, gënul ña fa ne, gënul ñañ fa dugal. Waaw, ñun ñi ñëpp jommuñu. Waaw, lu ne mën na la faa dugal. Nii ngay waxee ak man nii, bu ma neexoon ma ne sama image bu ko dugal, man ak yow kese nga dem dugal ko, ma jël njambaan témoin, ñu dem tribunal, ma ne waxoon naa la bu ko dugal, njambaan ne témoin ne dëgg la.
Ko ci keneen ndogal daa gàtt.
Fuuta ak may woo nii, Fuuta promoteur. Maa ngi nuyu Ousmane Sy Getzner bu baax a baax a baax. Ousmane Sy Getzner, Ousmane Sy Getzner, sama open press bi yow laa ko tuddee. Yaa ngi dégg, sargal Balla Gaye la, sargal Balla Gaye ak tuddee bokkul. Ousmane Sy Getzner, yow laa tuddee sama open press bi, maa ngi la ciy woo bu baax a baax. Billet yi yëpp Ousmane Sy Getzner jëndal na ma ko, xam nga loolu. Jënd naa billet yëpp.
Loo ci monument, très bien.
Billet yëpp jënd naa, gàkku sax maa koy jox 10 bloc.
Gàpp de.
Barke alxuraan, maa koy jox ay billet.
Kon yow mbër Géejawaay yëpp yaa leen di may?
Non, ñoom ñëpp, man aw maa xaaj ak seen.
Mais le 12 bi tamit da nga leen di may ñoom ñëpp?
Le 12 bi billet yi daa seer. Waaw, damay wax dëgg.
Mais di nga xam.
Mais dinaa xool.
Le 12 bi.
Billet yi daa cher. Lee junni junni nga bëgg ci jënd benn bolok, ñaata la?
Nga jëlee xaaju bolok rek.
Xaaju bolok, man du ma maye yooyu, man damaa xër. Bàyyi yoral na ma xaalis, dinaa am lu ma ci jël.
Pour may booy.
Pour may booy ay billet. Bàyyi am na lu ma war a jox.
Waaw, jox mu dem añ.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na mota koore.